أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Bokk yi nga xam ni yéen lañ bokkal béréb bii di Mouhalim Info, ñoo ngi leen di nuyoo ko ziar ci mbooleem plateforme yi ñu Yàlla dénk ndeegul ak képp koo xamante ni da nga ciy jaar di dégloo. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Sëñ Sidi Mouhamad di ko ndokkeel, Sëñ Modou Asta ñu ngi koy nuyu, Mbacke Ball ñu ngi koy ndokkeel, ak mboolem kilifa yi ñi ngi fi, ak mel ni suñu xarit, suñu sëriñ, Sëriñ Xaadi Jaxate, ndokkeel bu baax a baax Sëñ Modou Cissé Mouallim, soxna Mati Mbay, Sëñ Xaadim ñoom, Sëñ Malick, ñëpp rek ñu ngi leen di ndokkeel te di leen ziar, di wax ne tey jii jotaay yi nga xam ne dinañu ko amal léeg-léeg ngir jamono yittewoo ko, tey jii jamono yittewoo na ci waxtu wi, donte waxtu wu ne la ko yittewoo, waaye tey jii itam yittewoo na fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Cheikhul Khadim. Ñu war ci ànd ak Serigne Pape Alé Guèye. Xam naa dañuy bàyyi Serigne Pape mu nuyoo, ñu doog a dugg ci jotaay bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى خير قديمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين، ورضي الله عن شيخي وحبيبي محمد الأمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen waa daara Mouhalim Info, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel, di rafetlu liggéey bi, tey ziyaare mbokk yi ñu fi fekk yëpp, rawatina Serigne Mouhamed Mbacke Ibnu Cheikh Sidi Mouhamed Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne suñu tàbbi ci daara ji ci moom la jaaree. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxoom, mu jottali ñu ko mbooleem sang yi nga xam ne moom lañ fekk ci jotaay bi yëpp.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Pape Alé ci nuyoo bu am solo boobu, ñu ngi lay dalal jàmm sëñ Pape Alé Diop. Maa ngi jégalu di wax ni Mouhalim Info tey jii ku ne xam na ni màggal gi jub si na, màggalu Mbàkke Kajoor, mu doon lu symbolisé ci biir yoonu murit waaye ci biir lislaam. Waaye màggal gi moom saa buñ ko tuddee rek xel dem ci a Cheikh Mouhamadul Amin. Bala ñuy sori incha allah, ñu bëggoon a laaj sëñ Pape Alé moom mooy kan, maanaam jaar-jaaram ci wàllu jàng ak taxawaay yi nga xamante ni Yàlla miy may na ko ci biir kër gi ak ci gëstoom, ba tax bi ñu soxlaa ku ñu waxtaan ci Cheikh Mouhamadul Lamine, sëñ Sidi Mouhamad xelam daj la mu nii itam yow mate nga ko. Xam naa ci ab tënk ci jaar-jaar ci wàllu jàng ak say yëngatu fi ni nii ci lan la jëm incha allah.
Waa jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo boobu. Waa ñun ñu ngi tudd Pape Alé Diop, comme ni nga ko waxee, bokk kenn ci waa kër Cheikh Mouhamadul Amin yi. Suñu njàng nag, jaar-jaar bi bu dee suñu njàngum alxuraan, ñu ngi ko jàngee ci benn daara internat bu ñuy wax Xidmatul Xadim, nekk fële ca Daaru Tanzil bu sëriñ Mame Bara Mbacke, di kenn ci sëti sëriñ Bara yi. Fa lañ jàngee alxuraan ba foofa lañ mokkale alxuraan. Foofu itam lañ commencé suñu jàngum xam-xam ci njàngum majalis, téere yu bari itam foofu lañ ko jàngee. Foofu nag xaw nañ faa yàgg, ndax bañ jàngee ba noppi dañ faa toogoon doon fa jàngale, ba ci am na daaraam ju nekk Mbàkke Kajoor sax ñun la fa yóbbu woon, ñun ñoo yoroon daara jooju. Ginnaaw ba nag fa lañ fa jógee daal di ginnaaw ba fa lañ fa jógee nag daal di continuer suñu jàngum majalis ci kenn benn ku ñuy wax Serigne Saliou Touré, di fa benn sël la ci Sëñ Modou Fari Touré yi, fa lañ àggale suñu jàngum majalis, nekk fële ci HLM. Ginnaaw ba nag ci lañ def candidat libre, am bac arabe, amee ko ca Tokor ba. Waxtu wi ñuy nekk étudiant laa ci jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, waaye en même temps tamit maa ngi jàngale benn école arabe, benn école privée. Waxtu wi nii loolu mu nekk suñu yëngatu, dañuy jàng ci jàng ak jàngale li ñuy yëngatu ci gàttal daal, ci gàttal.
Macha allah sëñ Ali, jërëjëf sëñ Ali, jaar-jaar bi wis na muy En tant que doomi jullit juddu war a jàngi alxuraan dem jàngi ko, ba mu ca jógee war a jàngi xam-xam dem jàng ko, waaye mu xam ni am ay diplôme itam baax na, rawatina jàng ko fii ci dëkk bi. Am ñoo ñu bëree bëri bu ñu amee loolu dañuy taxawlu, bu ñu amee bac wala bu ñu amee lu ñu dëgërloo ci majalis sax fekk ñu mokk alxuraan. Waaye yow nga boole jàngale mi ak inscrit ci université ci Ahmadou Bamba fii ci Ndaam di jàng, macha allah, yal na Yàlla àggale. Kon lii dana wane ni Sëñ Sidi Mouhamad tubarkàlla fonk na kër gi. Xam naa ñaareelu laaj bi incha allah, te mooy doon laaj bi nga xam ne mooy mujj, mooy tàmbali itam, mooy dañ lay bàyyi rek nga développé, nga yaatalal ñu développé bu baax a baax ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Cheikh Mouhamadou Lamine, bind yi nga xam ni bàyyee na ko jamono, bind yi nga xam ni bàyyee na ko jamono te muñ ci sukkandikoo suñu àdduna jag, suñu àllaaxira jag, digganteem ak suñu borom tabaaraka wa taala, digganteem ak Cheikhul Xadim mi nga xam ni mooy wasilaam tey léppam, ndax ñoom dañoo jaayoon seenu njuréel jënde ko ak taalube, waaye digganteem ak njariñam ci jaam ñi, digganteem ak i bokkam, digganteem ak liggéey, incha allah, digganteem ak xam-xam moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye may yu mag yi nga xam ni ñaar ku jaar fi nga jaar Yàlla dana la ko may, mayam yooyu nga xam ni may la yu ñu bëree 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 xam, waaye ñu bari ci itam luñ xamut, liñ ci xamoon itam ñu bëgg ko fàttaliku incha allah. Daal bu fekkee dégg nga laaj bi, lii mooy li nga xam ni xëy na mooy xaj ci jotaay bi. Bu ko defee boo ñu ko yaatalalee rek lii la sa jot may incha allah, boo tàggatoo ñu tëj jotaay bi, waaye fekk sa jot ngi la koy may daal. Mouhalim Info bëgg nañ nga yaatalal ñu bu baax a baax ci nii ma ko waxee ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Salaamaaleykum wa rahmatullah, tafaddal mashkura, ñu bàyyee la jotaay bi yaatal la. Wa iza qiila nsusu fansusu.
Waa jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo boobu nga xam ne moom nga laaj tam jëm ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Waa Cheikh Mouhamadul Amin, comme niñ ko xamee, kenn la ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi, maanaam kenn la ci njabootuk sëriñ bi. Loolu nag xéewal la boo xam ne borom bi moom moo ko tànnal, ndax ko ne xam ne ne bokk ci sëriñ bi loolu ay pexe mënu koo maye, waaye tànneefu suñ borom rek nga mën a doon ngir Yàlla mën laa boole foofa. Ndax sëriñ bi ci boppam moom moo daan ñaan boroomam mu jox ko ci gaa yu baax yi. Yàlla nag boole ci Cheikh Mouhamadul Amin bu bokk ci ñooñee. Te moom am na ci mbindam foo xam ne mi ngi wax ne lenn rek lay santee boroomam, wala lenn rek moo ko neex ci boppam moom Cheikh Mouhamadul Amin, mooy boole bi nga xam ne suñ boroom boole na ko mu bokk ci waa kër Serigne Touba. Loolu bind na ko wax ko. Am na fu mu naan benn téere boo xam ne bi mu koy tàmbalee dane qad awradaha al abdul faqir al mutakaffiru xaatiruhu al xaqiru alladi la yaxmadu min afaalihi illa annahu najla hada al qutbi rabbani wa duxuluhu fi zumratihi walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay wa huwa Muhammadul Amin arraji min Allahi an la yajura wala yamin. Mi ngi sant boroomam bi nga xam ne ki bëgg a bind téere bi, loola benn téere bu mu doon bind la, danañ ci ñëw sax incha allah. Waaye li ñu bëgg a wax rek mooy mi ngi sant boroomam bi nga xam ne daf ko tànn boole ko mu doon ci njabootuk Serigne Touba, nga xam ne yéen amul dara lu muy sant ci jëfam lu dul def gi ko Yàlla def mu doon doomi xutbu rabbaani bii nii ak dugal gi ñu ko dugal ci biir njabootam, ne moom mooy Mouhamadul Amin. Kon moom kenn la ci waa kër Serigne Touba yi. Waajuramu jigéen itam di soxna Aminata Lo Almardiya, di kenn ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, di ko sëriñ bi gërëm lool moom soxna Aminata Lo. Te sax laata muy ñëw ci kër sëriñ bi la làkkoon ngërëmul Serigne Touba moom soxna Aminata Lo moom nga xam ne moom mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Soxna Aminata Lo laata muy ñëw ci Serigne Touba dafa am ku ko njëkkoon a yor ku ñuy wax sëñ Madiang Fallo. Sëñ Madiang Fallo moomu wala sëriñ bi la woon. Sëriñ bi daan na dem daan ko ziyaara ngir ak mbaaxam. Bu daan dem itam daan na fa fekk soxna Aminata Lo moom Serigne Touba. Yàlla dogal ci yoon yooyu nga xam ne sëriñ bi mas naa dem ci sëriñ Madiang Fallo, am ci bis boo xam ne dafa jël ay yéreem jox ko sëriñ Madiang Fallo ngir mu joxal ko ko kenn ci waa kër sëriñ bi, ngir mu joxal ko ko kenn ci waa këram ñu fóotal ko ko.
Sëñ Madiang Fallo daal di jël yére ya jox ko soxna Aminata Lo. Soxna Aminata Lo fóot ko fóot mu set ba noppi, daal di gas néegam ba mu xóot, jël fóotin ma tuur ko ca ngir barkeeloo ko ci sëriñ bi. Bi Sëriñ Tuubaa gisee nam fóotee yére ya ak set gi mu set ak yéene gi nga xam ne am na ko ca, dafa tax sëriñ bi wax sëñ Madiang Fallo, laaj ko ne ko kan moo doon fóot yére yi? Mu ne ko kii de Aminata Lo lañ koy wax, leeral ko fi mu bokk ak yooyu yëpp. Sëñ bi ne ko demal nga ne ko mu wax la lan la bëgg ma ñaanal ko ko. Sëñ Madiang Fallo daal di ñëw ci soxna Aminata Lo ne ko yow de damaa defe ne suñ borom dalaa nar a dimbali, ndax sama gan gi nga xam ne ñaanam la waa réew mépp di wër de, nee na nga wax lan nga bëgg mu ñaanal la ko. Soxna Aminata Lo ne ko nee ko damaa bëgg mu ñaanal ma ma am ay doom yoo xam ne dañuy baaxee ne moom. Sëñ Madiang Fallo daal di ñëw ci sëriñ bi ne ka moom kat nee na dafa bëgg nga ñaanal ko mu am ay doom yoo xam ne dañuy baaxee na yow. Leeral ko ne moom kat ba mu fi ñëwee ba léegi dafay amagul lu taxaw, ndax lu mu am rek day dellu. Fekk na soxna Aminata Lo am na ñu wax ne benn bant la fa amoon, am ñu wax ne ñaari bant amoon na fa, góor ak jigéen ci sëñ Madiang Fallo. Ku góor ki moom wér na, amoon na fa ku ñuy wax sëñ Maxtaar, ba sëñ Ahmadul Maxtaar mi nga xam ne moom mooy xalifa Daaru Xuddus sax moom la ko sëñ Modou Moustapha tudde. Am na ñu wax ne tamit amoon na fa keneen ku jigéen ku ñuy wax soxna Ami, koo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom tuddee na ko doom. Fekk na nag lu mu am day dellu. Mu ne ko nee na nag daa bëgg nga ñaanal ko mu am ñu baaxee ne yow. Sëñ bi ne ko man de ñu baaxee ne man faat na, kenn mësu koo am te kenn dootu ko am, waaye nag dina am ñu ñëpp xam. Daal di tàllal ñaari baaraamam yi, daal ne dina am ñu ñëpp xam. Ba Yàlla dogalee nag ba sëñ Madiang Fallo jóge fii, ci la soxna Penda Buyo Jóob ñi nga xam ne bàjjen la ci sëriñ bu mag bi di soxna sëriñ Mbàkke Kajoor te jur sëñ Amar Mbàkke ak sëñ Omar Gilongal, sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Gilongal, moom moo jël soxna Aminata Lo indi ko ci kër Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw ba nag ci la soxna Aminata Lo daal di ñëw ci kër sëriñ bi, te soxna Penda Buyo Jóob moom moo ko indi ci kër sëriñ bi, waaye yàggu fi, 5 at rek la fi am, am fi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Kon kooku moom mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Amin Baara bu jigéen bi, soxna Aminata Lo. Moom nag mi ngi feeñee jamono, moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ci dëkk bu sell bii di Touba. Dëkk bu sell bii di Touba ci la feeñee jamono moom sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Amin. Moom képp itam wax nañ ne moom moo feeñee jamono Touba ci doomi sëriñ Touba yi yëpp, moom képp moo ci feeñee jamono. Loola nag mi ngi doonoon 20 at ak 28 fan ci weeru jumaadal ula, mooy weer wi nga xam ne ci lañ nekk, ci atum tachachin, mooy 1309. Am ñu wax ne atum xachachin 1308, waaye tachachin gi moom lañ jàpp ni moom moo gën a wér, te mooy tombeek itam 1891 ci juddug Seydina Isa, ci la Cheikh Mouhamadul Amin Baara gane jamono. Loola ñu ngi koy tënk ci benn bayit di wax ne faxakun min jumaada luula bi aami tachachin fi Tuuba wilaadul amini. Maanaam xakun mooy 28 ci atum jumaad, ci weerum jumaadal ula ci aamu tachachin, moom mooy juddug Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Waaw, bayit boobu ci lañ tënk taarixu Cheikh Mouhamadul Amin Baara: faxakun min jumaada lula bi aami tachachin fi Tuuba wilaadul amini. Ba muy feeñ jamono nag moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara, fekkoon na boobu sëriñ bi woote woon na yoonam bii di yoonu murit, ba am ñu ko toppoon ngir sàkku ngërëmul suñ boroom. Boobu mbooloo mu bari topp nañ ko, génération ba ko njëkk a topp ñooñu la woon. Bi Cheikh Mouhamadul Amin Baara feeñee jamono nag, ci la sëriñ bi daal di yeew yi ñoom ñëpp, ne leen sama gan gi kat indaale na seenu ngërëm. Nga xam ne bokk na ca taalibe ya ca gënoon a siiw ci jamono yooyu sëriñ Adama Gueye, sëriñ Abdourahman Lamro, Cheikh Ibrahima Sarr Diagne ak Cheikh Ibrahima Fall, ak mag ñi première génération bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi njëkk a yar. Ñoom ñëpp wax nañ ne ci feeñu Cheikh Mouhamadul Amin Baara ci la leen sëriñ bi wax ne leen li ngeen fi doon wut kat am ngeen ko, ndax sama gan gi Indil na leen ko. Wax nañ ne sax ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Fall, bis boobu dégg nañ ko lu bari muy wër di maaj naan aadoom tey du naaj, aadoom tey du naaj. Am ku ko laaj ne ko: "Ah Fall Njaga yaaram, lu xew?" Mu ne: "Sëñ Bàmba de day am gan, te gan googa jël na tànkam teg ko ci kaw jant bi." Nga xam ne lim doon junj rek mooy am na koy waaje feeñ koo xam ne bis bu feeñee lépp lañ bëggoon danañ ko am. Bam feeñee itam, sëriñ bi tuddee ko ki nga xam ne moom la gën a sopp, di ki nga xam ne li ëpp seen njabootam ñoom la leen tuddee, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuddee ko Muhammadul Amin al Baar, Muhammadul Amin al Baar, sëriñ bi tuddee ko noonu. Waaye Yàlla dogal moom Cheikh Mouhamadul Amin, waajuram boobu di soxna Aminata Lo dafay teel a jugee sa waxtu wa nga xam ne mu ngi ko doon boot. Ba mu fi jugee itam, ci la ko sëriñ bi jël teg ko ci loxoy soxna Awa Bousso ngir mu féete ak yaram. Moom nag li gën a siiw mooy soxna Awa Bousso moom moo ko nàmpal, loolu moo gën a siiw. Waaye dafay mel ne li nga xam ne moom moo gën a wér wuute na ak loolu, wuute na ak loolu. Waaye nag loolu moom moo gën a siiw. Am na ay gëstu yu ñu ciy def yoo xam ne xëy na dajeegul, moo tax duñ mën a xuus ci point boobu. Waaye ala kulli xaal, soxna Awa Bousso mi nga xam ne moom mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Fadal, moom mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi jëloon ngir mu féete yarub Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Ci waxtu woowu nga xam ne sëriñ Baara waajuram jigéen dafay teel a jóge, dafa taxoon sëriñ bi amoon ci moom ñeewantal bu rëy lool, ba sëriñ bi daan na ko jël daan fanaanoog moom ci benn néegam, moom Cheikh Mouhamadul Amin. Nga xam ne wax nañ ne sax sëriñ bi moom bu daan yeewu, sëriñ bi moo ko daan sëlëm, moo ko daan defal lépp lu waajur di defal gone goo xam ne dafa toll foo xam ne mënulul boppam, ndax ñeewantal gi nga xam ne dafa koo am ci moom. Ba ci nee nañu sax sëlëm gi nga xam ne ci la ko sëriñ bi daan sëlëm moom Cheikh Mouhamadul Amin, ci la ko Yàlla defaree woon kashfu. Nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin ba muy doon tut tànk la amoon kashfu, nga xam ne bu daan téen ay bëtam nii ci asamaan si, da daan jàkkaarloog mboolem mbooti suñ borom yi, ndax borom bi daf ko defaloon kashfu ngir li sëriñ bi daan jël loxoom di ko rombale ci xar kanamam googu. Nga xam ne foofu la ay kiimtaanam tàmbali moom Cheikh Mouhamadul Amin. Ba mu matee dal jàng itam, sëriñ bi moom moo ko dalalal boppam, moom Cheikh Mouhamadul Amin, sëriñ bi moo ko dalalal boppam, daal di koy yëkkati itam teg ko ci loxoy sëriñ Abdourahman Ndam Lo. Ginnaaw bi fi sëriñ bi di jóge nag di dem ca géej ga, daf ko jëlaat dénk ko sëriñ Mamoor Cerno Birahim ngir mu taxawee ko taxaw waajuram, comme ni mu dénkee woon, ni mu jëlee woon njabootam gépp rek dénk leen maam Cerno Birahim. Sëriñ bi daf ko jëlaat teg ko ci loxoy maam Cerno. Ba muy dem ci géej gi, sëriñ bi am na ay kàddu yoo xam ne waxoon na ko maam Cerno Birahim, ne ko: "Mouhamadul Amin mi kat nang ma ko saytul bu baax, ndax ku naqaree yar la, ku naqaree yor la." Wax nañu ñaari kàddu yooyu la ko waxoon. Ba tax na maam Cerno Birahim daan na bàyyi xel lool Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Bi sëriñ bi di dem ci géej gi, fekk na ko bàyyi na ko muy jàng moom Cheikh Mouhamadul Amin. Sëriñ Abdourahman Ndaam Lo di ko jàngal, waaye maam Cerno Birahim di leen saytu li war ci seen dund yëpp, moom mu koy toppatoo. Ba Yàlla dogal am tawat goo xam ne dafa songoon njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ci diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Amin. Tawat goo xam ne metti woon na lool ci ñoom, ba borom daaru jaaxle woon ci, bind ab leetar yónnee ko Sëriñ Tuubaa ngir mu def ci ay ñaan. Sëriñ bi daal di bind leetar daat ko koy delloo, ne ko: Amma Cheikh Mouhamadul Moustapha bi yadi nabii sallallahu alayhi wa sallam falyafal bihi daa ma shaa, wa amma Muhammadul Fadil bi yadillahi tabaraka wa taala falyafal bihi daa ma shaa, wa amma Muhammadul Amin Bi yadi alqur'ani alkarim falyafal bihi daa ma shaa. Sëriñ bi dafa bind borom daaru ne ko Muhammadul Mustafa de teg naa ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tawat gi man ci moom na ko def. Muhammadul Fadal teg naa ko ci loxoy borom bi subhanahu wa taala, lu tawat gi man ci moom na ko def. Waaye Muhammadul Amin teg naa ko ci loxoy alquranil karim, lu tawat gi man ci moom na ko def. Ba sëriñ bi waxee loolu, Yàlla dogal tawat gi daal di xaw a wàññeeku ci diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye nag dafa mel ni dafa yokk ci côté Cheikh Mouhamadul Amin, ba loolu moom moo ko gàllankooroon wàllum njàngam, nga xam ne am njàngam moom mujjul àgg moom Cheikh Mouhamadul Amin. Su ko defee nag njàngum Cheikh Mouhamadul Amin bari na ñu ci posé wu ay question ak ñu ci am ak jaaxle ci diggante ndax jàng naam jàngul ak mas naa jàng mas na jàng ak fu njàngam tolloo nag xeet yu demee yooyu. Loolu ba tey bari na ñoo xam ne dalee na jaaxal lool, waaye ni mu demee ci dëgg-dëgg mooy moom ku teeloo na dal alquran la, te itam ku neexoon xel la. Njàng mi sori woon na, xawoon naa njàngum alquran ji laata muy tawat booba fekk na ko mu jàng ba xaajal alquran, ba xaajal kaamil bi moom Cheikh Mouhamadul Amin. Am na ku ñuy wax Baye Serigne Diop koo xam ne ci ñi daan ànd ak moom la, moom wax na ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara jàngoon na alquranul karim ba xaajal ko laata tawat gi di ko dal. Am na itam ku ma nettali ci sëti Cheikh Mouhamadul Amin Baara yi koo xam ne moom siqa la ci histoire Cheikh Mouhamadul Amin, nee na Serigne Baara bi ko tawat gi di dal boobu fekk na mu ngi toll ci aaya bi suñ boroom subhaanahu wa taala di wax ne hayhaata hayhaata lima tuwaaduun, nga xam ne kon mu ngi tolloon suuratul mu'minuun moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Waaye fekk na mag ñi bu njëkk ñoom buñ daan jàng ci téere kaw bi lañ daan tàmbalee, mag ñi ci téere kaw bi lañ daan tàmbalee. Kon Sëñ Baara ba muy jàng moom alquran ci téere kaw ba la tàmbalee, ba mu ko jàngee ba jeexal ko nag ba jàng ci téere suuf bi li tollu juróomi isib ba toll ci suuratul mu'minuun, ca aaya boobu ca la ko tawat gi nag daal di dal. Ba mu ko dalee nag am njàngam moom fa la yem. Tawat gi nag metti woon na metti goo xam ne jàppoon nañ ne dina ci ñàkk bakkanam, waaye maam Cerno Ibrahim daf ko daan tiim di ñaan, di tufli, di ko tiim di ñaan naan Yàlla na ma ci Yàlla rus ba sëñ bi bu dellu see duma laaj kenn ci njaboot gi ma naan ko faatu na, daane bu neree dem Yàlla na kenn ci sama njaboot gi daal di dem. Wax nañ ne noonu la maam Cerno Ibrahim daan ñaanee. Am ci bis boo xam ne ba muy ñaan dafa am kenn ku ko dégg ci taalib ci fere yi ci taalibe yi koo xam ne mu ngi woon ci nit bi ca ginnaaw ci ndongo yi, daane doomi Sëriñ Bàmba jii di bu naree dem man mii Yàllaa dem. Wax nañ ne kooku ba mu waxee loola ci bis booba ca la faatu, ndongo boobu ba mu waxee loola ci bis booba la faatu. Nga xam ne loolu day mel ni ak jot la, ak njot la goo xam ne dañ ko defal. Léegi tawat gi nag metti googu mu metti nag ak diire bi fekk na ci diggante bi ñam bokkaloon di jàng ñoom seen njàng sori na, wala sax xëy na am na ñu ci pare am njàng, wala seen alquran daal moom xam naa gën kaa gàtt moom seen alquran dana pare ba ñu sóobu ci njàngum xam-xam. Moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara nag bi mu tanee ci njàng bi wax naa la ci suratul mu'minuun la tolloon ci li ñenn ñi wax, ala kulli xaal moom xaajaloon na alquran. Moom ca booba la gëj a toog nag ñu koy waxalati dara lu jëm ci njàng, moo xam la desoon ci alquran ja la, moo xam li ñu waroon a xam la ci xeetu ulumu sharia wala ulumul lugha. Njàngu Cheikh Mouhamadul Amin foofu la yem. Ginnaaw Sëñ Abdourahman Dame Lo amul keneen ku ñuy wax koo xam ne moom jàngal na ko Cheikh Mouhamadul Amin. Amul itam koo xam ne dañu naan kii moo ko jàngal fiqh wala kii moo ko jàngal lugatul arabiyya wala kii moo ko jàngal leneen. Am njàngam moom foofu la yem. Ndax moom Cheikh Mouhamadul Amin ba Yàlla dogalee moo tane ca tawat ga, ca la commencé di doxi ay soxlaam, di génn di dugg ci biir réew mi, di wër wëram yooyu nga xam ne moom la daan def. Ndax ku teel a dox la moom Cheikh Mouhamadul Amin, ku teel a dox la moom Cheikh Mouhamadul Amin. Te boobu mu ngi nekk ndaw daana wër ci dëkk àll yi, daan xeetali jaam yi. Te boobu ndaw la woon boo xam ne xëy na bu doon jamono ji dañ naan ci njàng la tolloon. Waaye nag fekk na moom wax na ne suñ boroom moo ko xamal lépp lu mu waroon a xam. Nee na moom suñ boroom moo ko xamal lépp loo xam ne daf ko waroon a xam. Moo tax ñu ne Yàlla moo ko jàngal, loolu la ñuy wax, Yàlla moo ko jàngal. Te loolu sëriñ bi junñoon na leen ko bu yàgg, ndax bi sëriñ bi di ko teg ci loxoy sëriñ Abdourahmane Dame Lo, daf ko waxoon ne ko bu mu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy sonal ci xamal lii ak xamal laa, ndax moom aaye alquran yi nga ko mën a wan, araf yi nga ko mën a wan ba mu xàmmee ko rek, waaye aaye bu ci nekk ak sababu nuzul ba xam na ko, aaye bu ci nekk xam na ko, xam na sababu nuzul ba, maanaam la ko tax a wàcc xam na ko. Kon Cheikh Mouhamadul Amin am njàngam moom noonu la demee, alquran la tàmbale woon te àggut. Waaye nag la Sëñ Musaa Ka wax mooy way te jàngal woon arab te man na xam du ci suruf, moo man arab te man wolof, jommal na mbooleem xarnu bi. Moom itam bind na ba muy bind Munawwirul Bunyaan, dafa wax ne wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri hisaab wa yuallimu man yashaau biduni taallumin wa qiraatin bi kitaab. At-taarid mooy ifhamu saami muraad al mutakallimi min gayri tasrix, maanaam li Sëñ Baara ne wa yuallimu man yashaau biduni taallumin wa qiraatin bi kitaab, loola lam bëgg a wax rek ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko jàngal. Waaye nag teewul ku fonkoon la mutaalaa moom Cheikh Mouhamadul Amin, amul benn xeetu fànni xam-xam boo xam ne Cheikh Mouhamadul Amin jëlu ko yër ko ba géeju ci. La mu wuuteeg yeneen jàngkat yi mooy boo amee sa muxtasaru Cheikh al Xalil kat da ngay dem ci sëñ diw mu tëralal la ko ba mu jeex. Cheikh Mouhamadul Amin Baara nag daawul def noonu, moom téere yëpp moo koy ibbi di liiral boppam, di xamal boppam. Moom xamal ki ko suñ borom xamal noonu la ko jaarale. Waaye nag ku fonkoon xam-xam la, ku fonkoon itam mutaalaa la, ku yaataloon la itam ci xeetu xam-xam yépp, rawatina nag ci ulumul Qur'an, rawatina ci ulumul Qur'an. Moom dafay mel ne moom moo nekkoon ci la spécialisé woon, day mel ni ci ulumul Qur'an la ci la spécialisé woon, xam ne ci mbindam sax feeñal na ci ay mbóot yu bëree bëri yoo xam ne ca jamono yooyu jafe woon na nga gis ku ci bind. At-taarid mooy ifhamu saami muraad al mutakallimi min gayri tasrix, maanaam li Sëñ Baara ne wa yuallimu man yashaau biduni taallumin wa qiraatin bi kitaab, loola lam bëgg a wax rek ne moom mooy borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko jàngal. Waaye nag teewul ku fonkoon la mutaalaa moom Cheikh Mouhamadul Amin, amul benn xeetu fànni xam-xam boo xam ne Cheikh Mouhamadul Amin jëlu ko yër ko ba géeju ci. La mu wuuteeg yeneen jàngkat yi mooy boo amee sa muxtasaru Cheikh al Xalil kat da ngay dem ci sëñ diw mu tëralal la ko ba mu jeex. Cheikh Mouhamadul Amin Baara nag daawul def noonu, moom téere yëpp moo koy ibbi di liiral boppam, di xamal boppam. Moom xamal ki ko suñ borom xamal noonu la ko jaarale. Waaye nag ku fonkoon xam-xam la, ku fonkoon itam mutaalaa la, ku yaataloon la itam ci xeetu xam-xam yépp, rawatina nag ci ulumul Qur'an, rawatina ci ulumul Qur'an. Moom dafay mel ne moom moo nekkoon ci la spécialisé woon, day mel ni ci ulumul Qur'an la ci la spécialisé woon, xam ne ci mbindam sax feeñal na ci ay mbóot yu bëree bëri yoo xam ne ca jamono yooyu jafe woon na nga gis ku ci bind. Bokk na ci yim daan wax di leeral ne moom borom bi moo ko jàngal mu xam li mu war a xam. La mu waxoon ne awrasanil furqaana antal waaris xifdan wa fahman fawqa kulli xaaris. Loolu mu ngi ko wax ci benn xasidaam bu tudd Saadatul Abraar. Nee na yow suñ borom yaa ma donduloo alquranul karim ba maa ko gën a mokkal, maa ko gën a dégg ci képp koo xam ne mas na ko làq. Am na foo xam ne mi ngi naan subhaana man allamana alqurana wa yassara al uluma wal awzaana. Nee na maa ngi tudd sellu suñ borom mi nga xam ne moom moo ma xamal alquranul karim, moo ma xamal alquran ba noppi moo yombal ci man xeetu xam-xam yépp, yombal ci man tamit xam-xamu aruud nga xam ne damay way nu ma neexee te du ma am benn jafe-jafe ci wàllu waznu yeeg yooyu. Wa yassara al uluma Wal awzaana mooy li Sëñ Musaa Ka ne mooy way te jàngal woon arab te màndaxaam du ci suruf, moo mën a arab te mën wolof, jommal na mboolem xarnu bi. Yooyu yëpp dafay tegtale ne borom bi moom moo ko jàngal. Bind na ko ay yoon yoon. Am na fu mu naan hadaytani ya hadiyan allamtani saqaytani kasa safa rabbaytani allamtani ya rabbi min ladunka ilman yaqini al aza wa shakka. Suñu borom yow yaa ma gindi, yaa ma xamal xam-xam bu ñuy tuddee al ilmul laduni. Al ilmul laduni, al ilmul laduni moom mooy xam-xamu Cheikh Mouhamadul Amin Baara, mooy xam-xam boo xam ne ci borom bi subhanahu wa taala lay jógee direct, waaye amul feneen foo xam ne foofu la xam-xam bi di jóge. Kon moom xam-xamu ilmul laduni la wax ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala jagleel. Al ilmu laduni nag moom taarif bi dañ naan huwa kullu ilmin mawhubin min Allahi subhanahu wa taala ala sabili alxususiya, wa shurita fi hada al ilmi an yakuna almuallimu huwa Allahu tabaraka wa taala, walxaqu an Allaha tabaraka wa taala yuallimu ibadahu an tariqi umurin kathira minha alruya walilham walkashfu walilqa walmunazala walfahmu, wallahu taala alam. Sëñ Baara nee na ilmu laduni la ko suñ boroom xamal, xam-xam boo xam ne suñ boroom la jóge. Ñu ne ilmu laduni nag buñ ko waxee mooy xam-xam boo xam ne ci suñ boroom subhanahu wa taala lay jóge, ak jagle lay doon. Te charte la tamit muallim ba kay xamle xam-xam bi moom boroom bi rek lay doon. Ilmu laduni doone ilmu laduni laa xam laa am ba noppi naan ci diw laa ko jëlee, déedéet. Charte la ci ilmu laduni kay xamle doon borom bi subhanahu wa taala. Te wax nañ ne bëri na ci yoon yoo xam ne ci la borom bi di xamalee ak jaaram. Léeg-léeg dana ko xamal jaaree ko ci liñ tuddaa ar ruya, gént, wala mu jaaree ko ci ilham, wala mu jaaree ko ci kashf, wala mu jaaree ko ci li ñuy tuddee al ilqa, moo xam dañ koy wàcc ci yow nii rek, wala al munazala, wala sax loo xam ne dala koy déggloo rek nga dégg ko. Ñaareel bi tam ci Mawaahibul Quddus, Sëriñ Tuuba wax na ne bokk na ci karaama yi nga xam ne moom la Yàlla daan may awliyaaw yi mooy ñuy xam te duñ xamlu, xam te duñ xamlu, loolu ci seen karaama la bokk. Kon wàllum njàng Cheikh Mouhamadul Amin Baara daal ci tënk noonu la demee. Bi maanaa njàngum alxuraan ma dafa amoon tawat gu ko gàllankoor ba Yàlla dogal njàng ma yem foofu. Waaye nag ba mu tanee nekkul di continuer njàngam, dafa continuer rek ay activité am, waaye teewal lépp lu mu waroon a xam borom bi subhaanahu wa taala xamal na ko. Su ko defee ci wàllu xam-xam Cheikh Mouhamadul Amin Baara feeñal na ci ay liggéey yu am solo yoo xam ne liggéey na ko ci xam-xam moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ndax bindkat la woon. Wax nañ ne moom mooy ki nga xam ne moom moo ëpp lu mu bind ci njabootuk sëriñ bi, ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen njabooteel boppam, moom bokk na ci ñi nga xam ne moom moo ci ëpp lu mu bind, wala moom mooy ki nga xam ne moo ci ëpp lu mu bind. Te bi fi sëriñ bi ni nekk ci jamono yooyu la daan bind. Am na ci xasidaam yoo xam ne dafa daan bind ba noppi yónnee ko sëriñ bi, lu mel ne Munawwirul Bunyaan nga xam ne bokk na ci gën a siiw, ba mu koy bind boobu 26 at la am, booba sëriñ bi mu ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Bind na itam ñaari téere yoo xam ne daf ko jëmale ci histoire Sëriñ Tuuba. Bind na ñaari téere yoo xam ne ci histoire sëriñ bi la jëm, moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Te itam téere boobu ba mu koy bind sëriñ bi mu ngi fi woon, sëriñ bi mu ngi fi woon, ndax dafa am ku ko doon laaj yoonu géej gi nu mu demee. Sëriñ Baara bindal ko ab téere tuddee ko Dalilul Xaa'ir fi xaybati Cheikh fil Jazair, maanaam tegtaluk aji gëlëm ci tukki sëriñ ba woon ca Jazair ba. Téere boobu ci dunduk sëriñ bi la ko bindoon, nga xam ne mbooleem téere yu ñuy sukkandikoo ci histoire yoonu murid, ci téere yu gën a siiw yu am solo yi nga xam ne moom la ñu xam, téere Cheikh Mouhamadul Amin Baara boobu moo leen jiitu, ndax moom ci jamonoy sëriñ bi la ko def. Téere bu tënku la boo xam ne yoonu géej gi daanaka résumé na lépp moom Cheikh Mouhamadul Amin, ak la muy gàtt gàtt daanaka bàyyiwu ci dara, muy Dalilul Xaayir fi xaybati Cheikh fil Jazair.
Bi fi sëriñ bi jógee itam am na beneen téere boo xam ne daf ko bind ci moom, nettali ci lu néew ci jaar-jaaru sëriñ bi ak demuk sëriñ bi ak demam ni mu demee, niñ ko dencee ba muy waaj a dem ak dénkaan ba mu daan def ak sorti ba sëriñ bi mujjee def, yooyu yëpp leeral na ko ci téere boobu noonu. Téere boo xam ne Nubzatun fi xayaati Cheikh Ahmadou Bamba la tudd. Loolu itam sëriñ Baara bind na ko ci dunduk sëriñ bi. Bind na itam ay xasiida yoo xam ne da ciy tawassul, da ciy boole di ci tawassul ci turu suñ boroom yi ak ci turu yonente yi ak saari alquran yi. Lu mel ni Munawwirul Bunyaan moom ci uslub boobu noonu la ko waaye moom Cheikh Mouhamadul Amin Munawwirul Bunyaan da ci tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquranul karim ak ci turu suñ boroom yi. Lu mel ni Tibbul Fuaad itam ci uslub boobu la ko waaye, uslub bi mu wayee Munawwirul Bunyaan ak lu mel ne Saadatul Abraar. Ñetti téere yooyu yëpp Munawwirul Bunyaan moo ci gën a gàtt. Munawwirul Bunyaan moom ay bayitam mu ngi toll ci 256. Nuur, adadu nuur Munawwir gi mu wax ca la ko tënkee. Saadatul Abraar moom moo ko gën a gudd. Tibbul Fuaad itam moom xaw naa neexoog Munawwirul Bunyaan, mais mel na ne moom moo gën a gudd. Yooyu yëpp ci benn uslub la leen waaye, te mooy day tawassul ci saari alquran yi ak turu yonante bi ak turu borom bi subhanahu wa taala. Ci boo demee ci téere boobu di Saadatul Abraar, nga xam ne ci uslub bi mu wayee Munawwirul Bunyaan ci la ko wayee, foofa ci jekku gi mu jekku woon ulumul Quran ci lay feeñee moom Cheikh Mouhamadul Amin, ndax ca téere boobu dina ci tudd alquranul karim ñaata saar la ak ñaata isib la, ñaata nisif la, ñaata robo la, ñaata sumun la, ak ñaata baat la, ak ñaata araf la. Wax la ba ci baatu alquran, baat bi nga xam ne ci la alquran xaajee da koy tudd ca téere boobu noonu, ak aaya bi nga xam ne ci la alquran xaajee daf koy tudd ci téere boobu noonu, nga xam ne da ci feeñal ay sew-sew yoo xam ne dafa aju ci ulumul quran. Lu ci mel ne bam naana wala talattaf awsatul qur'ani wa awsatul ahrufi quz bayaani, nee na baat bi suñ borom naana wala talattaf ci la baatu alquran yi xaajee, ci la araf yi itam xaajee. Wala lu mel ne bam naan wa awsatul ayaati yaafikuuna fi shu'ara inna la xaafizuuna, nee na aaya bi nga xam ne ci la aaya alquran yi xaajee mooy fi suñ borom subhanahu wa taala di waxee yaafikuuna ci suuratu shu'ara, nga xam ne mu ngi junju aaya bi suñ borom di daanele fa ida hiya talaqafu ma yaafikuun, nga xam ne moom lay junju foofu noonu. Loolu lépp day wane jekko yi nga xam ne jekko woon na ko ulumul quran moom Cheikh Mouhamadul Amin. Waaye am mbindam itam bëri na ci lool ay mbind yoo xam ne ci wàllu muslaay lay jëm, loo xam ne ci wàllu muslaay la, lu ci mel ni loo xam ne boo ko mokkalee doo dugg sawara. Am na benn xasidaam bu ñuy wax Safinatul Abraar, ay bayit yu néew la daanaka, 40 bayit bu ko matee xam naa ci lay yem wala du bëri. Mu ne képp ku ko mokkal du dugg sawara. Wa hadihi qasidatun man xafida jamiaha tunjihi min xarri lada sammaytuha safinatul abraari munjiyatan min jumlati al ashraari. Wala lu mel ni loo xam ne boo ko dee jàng suñ boroom dalay musal. Am na wenn xasidaam gu ñuy wax ad-dahabul ibriz, nee na képp ku koy jàng suba ngoon suñ boroom dana la musal, te itam benn xeetu tawat du la dal. Moom daanaka li sëñ bi wax ci Matlabu Shifaa yi moom la waxaat ca téere booba noonu. Am na ci boo xam ne nee na képp ku ko xool doo faatu ci at mi, mu mel ne yaa rabbana in la wara tadarrao ak xeet yu demee noonu. Ci am mbindam itam bari na lum daan martial gaa yu baax yi nekk ci yoonu murit, ak lu mu daan bindanteeg ay mbokkam. Am na ay abyaat yoo xam ne mi ngi doxoon ci digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Am na marsiya boo xam ne mu ngi ko bind ci sëñ Maam Mor Jaara. Am na itam ay way yoo xam ne mu ngi ko way Maam Cerno Birahim mi nga xam ne moom moo ko yar. Ca lay waxee ne tallaahi lawlaahu la Nulqaa zawi adabin walam nakun naxfazu alqur'ana fi sigari. Naan bu dul woon ak borom daaru duñu yaru bañ doonee tuut tànk, te itam kon duñ mokkal alquranul karim ak yu demee noonu. Daana bind daal di jëmale ci waa kër sëriñ bi. Daana tagg Sëriñ Tuubaa lu bëree bëri itam, bokk na ci ñi njëkk a martial sëriñ bi ginnaaw bi mu fi jógee ci xasidaam googu di bushraaki yaa arda tuubal yawma nilti ala kullil bilaadi bi hada cheikhi kulla ola. Ci biir ay wayam itam bu daan tawassul ci borom bi ak ci yonente bi, daanaka sëriñ bi laf ci daan teg, Sëriñ Tuubaa laf ci daan teg. Kon ak mbindam daal buñ ko doon tënk mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daanaka ci Sëriñ Tuubaa lay jëm, ci bind ci histoire sëriñ bi ak bind ak ay xasida musulaay ak cant ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom nee na lépp lu mu am rek ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee. Digganteem ak Sëriñ Tuubaa itam diggante taalibe ak sëriñ la. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ku bëggoon Sëriñ Tuubaa lool la. Daf daan ñaan Yàlla mu def Sëriñ Tuubaa képp mu doon wasilaam, Sëriñ Tuubaa képp itam doon ki nga xam ne mooy doon kii dox digganteem ak boroomam. Ci xasida Tibbul Fuaad mi ngi naan wajaal qadima abdika siraaji faqat wasilatiya waqdi xaaji wajaalhu ya rabbal wara wasitati bayni wa baynaka biduni miryati. Nee na yow suñ borom na nga def Sëriñ Tuubaa nii moom képp doon sama wasila, na nga ko def itam mu doon ki nga xam ne mooy dox sama diggante ak yow ci lu dul benn werante. Am na feneen foo xam ne ma nga naan bayaatu bi hadi saa cheikhi Muhammadan wa awdaatuhu kulli bila fasxi lantiha. Nee na maa ngi jël sama jaay naa sama lépp ci waxtu wii may waxee sama sëriñ te may Ahmadou Bamba, dénk naa ko sama lépp itam dénkaane boo xam ne amul ak fecc, amul fu may yem. Loolu lépp la ko waral moom mooy soppi gi nga xam ne daf ko soppoon Sëriñ Tuubaa. Lañ doon wax ci tàmbalement bi itam loolu ci dalilul xaayir bi la ko waxee woon ba mu bind dalilul xaayir. Nee na moom amul lenn loo xam ne dana ko sant ci ay jëfam lu dul boole gi ko Yàlla boole ci mu bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax ba muy tàmbale téere bi dana fi fa haadihi nubzatun min baadi manaqibil qutbi rabbaani wal gawsi Abil ala saahibil fuyudaat man aghnaahu llahu tabaraka wa taala bi futuhaatihi an riyadat qad awradaha al Abdu alfaqir almunkasir qatir alxaqiru alladi la yaxmadu min afaalihi illa annahu najlu hada alqutbi arrabbani wa duxuluhu fi zumrati wa huwa Muhammadul Amin arraji min Allahi an la yajura wala yamin. Loolu lépp la ko waral mooy bëgg gi nga xam ne daf ko bëggoon Sëriñ Tuubaa. Looloo tax itam daan na ko liggéeyal ay liggéey yu am solo moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Daanaka lu mas a bay daf koy yóbbante sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadul Amin. Wax nañ ne daan na ko daajal ay baraak ak xeet yu demee noonu, ndax moom Yàlla daf ko mayoon mu xareñoon lool ci lu jëm ci loolu. Ba bu njëkk dañ daan wax ne sax ab tailleur la woon, naan ab menuisier la woon, ndax xarañte gi nga xam ne Yàlla mayoon na ko ci wàllu googu. Ba tax na tamit daan defar ay objets yu bari daan ko yóbbul sëriñ bi. Daan na ko tabaxal ay ndaa yoo xam ne 100 ndaa la daan doon, yoo xam ne chaque année dañ ko daan yóbbul Sëriñ Tuuba. Ba am na ca benn bis boo xam ne sax ndax ndaa yi da ko daan yenn 100 taalibeem, fu sëñ bi nekk rek ñu yóbbu ko fa, fu mu nekk itam foofu la ñuy jógee. Bu nekkee Mbàkke Kajoor dañuy jógee di dox ba Njaareem ngir yóbbu ndaa yooyu noonu. Am ci bis boo xam ne dañoo yenu 100 ndaa yi ba àgg ci benn dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen, am ci koo xam ne bosam dafa rëcc daal di daanu, daal di toj. Ba mu tojee ñu ne comme que 100 la daan doon, duñ yóbbu loo xam ne day manqué, faaw ñu xool koo xam ne ndax mën naa defar ndaa ñu weccoo ko bii nii. Ñu laaj ca dëkk ba ndax am nañu fi mën a defar ndaa, ñu ne leen waaw, ñu fi mën a def kay bëri na. Waa dëkk ba defaral leen benn ndaa, ñu weccoo ko boobu noonu yóbbu ko ci sëriñ bi. Ba ñu àggee ci sëriñ bi, sëriñ bi bu daan gis lu jige ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara daf daan kontaan lool. Ba ñu agsee sëriñ bi daal di bég lool, waaye sëriñ bi ci baatin bu rëy ba daal di jékki-jékki rek daal di joxoñ benn ndaa, daal ne daal di lan mooy sabab si. Ñëpp daal di am ak jaaxle ndax fàtte woon nañ sax ndaa li rëccoon ba toj. Ñuy wax ci suuf naan waa ndaa lii lan mooy sabab si, nangam nangam. Am ci ku xelam dem daal ne ndax du ba tojoon te ñu wote woon ko. Sëñ bi ne ah kay mooma.
Daan ne tojit ya ngeen bàyyi ca dëkk boobee moom mooy jooy jooy yu metti ngir li ay moroomam agsi ak pësteef ba Cheikh Mouhamadul Amin Bara def ci moom, ay moroomam agsi te moom agsi wut. Daan ne delluwaat leen ca dëkk booba ngeen indi ay tojitam, ngeen indi tojit ya. Nga xam lu ñu mujj jógewaat njaareem delluwaat ba ñaaxeen wër ba gis fa tojit ya nekkoon, ñu fab xottu ya ñëw indil ko Serigne Touba. Loolu la muy wane mooy fonk gi nga xam ne sëriñ bi fonkoon na ko lu jógee ci Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Daana wax ci moom itam ay wax yu bari moom sëriñ bi. Daan na wax ne Mouhamadul Amin de xawma lu mooy jubóog moom, ndax kat moom lépp lu yàqoo fi man mën na koo defar, waaye lu yàqoo ci moom moom kenn mënu koo defar. Sëriñ bi daana wax lool. Bindu na ko leetar bu siiw itam boo xam ne cër bi mu am ci sëriñ bi daf ci feeñ, te mooy leetar bi ko sëriñ bi bindoon ne ko maa ngi lay xamal ne kat leetar bi ci suñ borom la jóge, jaar ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci samay loxo dog di ñëw ci yow. Mooy lam ko ne faalam bi annaka ya Muhammadul Amin satanaalu maqaaman yaxbituka fihi jamiu amthalik wa anna kulla man kaana maaka laa yarawna illa ma yasruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira wa hum yadxuluuna aljannata bi gayri xisaab wala tashkuk fi kawni hada min Allahi wa rasulihi ilayka wa minni. Daka yow Muhammadul Amin, xamal ne di nga am maqaama boo xam ne dina kawe, di nga am maqaama bu rëy boo xam ne sa moroom yépp dinañ la ci ñeewe, te képp ko ànd ak yow du gis lu dul lu koy bégloo àdduna, lu gis lu dul li koy bégloo àllaaxira, te ñoom ñëpp itam danañ dugg àjjana te kenn du leen xisaab. Ne ko bul sikk sàkk nag ci li ma la wax, ci ne mu ngi jógee ci Yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci man te du jëm ci fi yow. Kon loolu ab cër la boo xam ne am na ko ci Serigne Touba. Waaye tamit noonu la fonkee woon waa kër Serigne Touba yëpp, noonu la fonkee woon waa kër Serigne Touba yëpp, rawatina ñi nga xam ne moom ñoom la bokkal Serigne bi. Ku ne xam ne digganteem ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, nga xam ne daanaka ginnaaw Serigne bi moom la defoon léppam, fonkoon ko lool, daan ko ñaanal lu bari ci am mbindam moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye ku ne xam ne itam digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne ñoom ñaar ba ñuy tuut tànk ñoo yorandoo woon, nga xam ne daan nañ bokk yére, ñoo bokkoon itam nekk ci soxna Awa Bousso. Xam ne sax moom lañ jàpp ne moom mooy ki nga xam ne moom la gënoon a jubool, maanaam sëñ Baara ki gënoon a xaritoo, ki nga xam ne moom mooy xaritam bi ñu gën a xam ci histoire moom mooy Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne day wuteeg lool yi nga xam ne moom lañ daan siiwal. Ba tax na sax am na ay way yu bari yoo xam ne feeñal ak cofeel lay wane, yoo xam ne doxoon na seen diggante ñoom ñaar, moom Cheikh Mouhamadul Amin ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Cheikh Mouhamadul Fadal bind na ay way ci jëmee ko ci Cheikh Mouhamadul Amin, naan ko lillahi darruka min cheikhin xawa rutaban qad zaanaha adabun naahika min adabi wa zi fadaila la tuxsa wa asgaruha ma fiika min xusni al axlaaqi wal adabi la yujaarika fi lmaydaani min axadin fi lxilmi wal ilmi aw fi ljuudi wannasabi wa inda baabikumu tulfa alwufuudu maan man kaana za ragabin minhum wa za rahabi ma zilta tuulihum al ixsaanu fi abadin la zilta linnaasi tuqda kulla ma Arabi. Naan ko maa ngi yéemu ci sëriñ bi nga xam ne borom daraja la, ay daraja yu tedd yoo xam ne ay teggin moom moo ko làmboo, borom ngëneel yoo xam ne kenn mënu koo lim, te la gën a néew ci ngëneelam mooy jikko ju rafet gi nekk ci moom ak teggin yi nekk ci moom. Ne ko nag làng gi moom kenn du ci rawanteeg yow ci wàllu xam-xam ak ci wàllu tabe ak ci wàllu askan ak ci lawet, kenn du ci rawanteeg yow. Ne ko sa buntu ko day fees dell ak ay doomu aadama, te ñaar rek ñoo fay daje, koo xam ne dafa am lu mu ragal ak koo xam ne dafa am lu mu bëgg, za raxabin wa za rahabin, te kenn ku ci nekk danga ko jox la nga xam ne moom moo ko tax a jóg. Ne ko nag Yàlla boo dañ di faj aajo nit ñi. Loolu Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko wax Cheikh Mouhamadul Amin. Cheikh Mouhamadul Amin itam bindaay waaye tontu ko ne ko abuka kaashifu kurbil mustajiri bihi Wa anta misla abuka kaashifil kurabi. Ne ko yow sa waajur moom mooy ki fi daan wuññu njàqare yi, te wuññu njàqare yi googu yow yaa ko ci dond, yow yaa mel ne ci sa baay ba si Ahmadou Bamba ci di wuññu njàqare yi. Ne ko yow yaa kawe ci lépp, xat foqta fi adabin. Aha, ak dem ba naan ko yaa man xalaa'iquhu axlaa min darabi, ni ko yow yaay ki nga xam ne say jikko moo gën a neex ay léeb, say jikko buñ ko dee nettali day neex ba raw ay léeb. Moom Cheikh Mouhamadul Amin tontu Cheikh Mouhamadul Fadal, loolu di wane relation bu rafet bi nga xam ne moo doxoon seen diggante. Digganteem ak Cheikh Mouhamadoul Bachir itam noonu la woon, nga xam ne daanaka tuddee na ko lu ëpp li tolloog ñetti doomam wala lu ko ëpp, moom Cheikh Mouhamadul Amin, ndax rek cofeel gi nga xam ne daf ko amoon ci Cheikh Mouhamadoul Bachir. Cheikh Mouhamadoul Bachir itam soppoon lool Serigne Bara, daan ko bind ay leetar yu bëree bëri, bëri na leetar yoo xam ne njaboot gi ñu ngi ko yor te seen diggante la dox, diggante Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Mouhamadul Amin. Ba loolu sax moo waral bi mu fi jógee Sëñ Modou Moustapha daal di wax Cheikh Mouhamadoul Bachir ngir na féetewoo njabootam gi yëpp mu yaral leen ko. Digganteem ak Sëñ Abdullahi borom dër bi itam noonu la demee, ndax boo demee ci Irwa un Nadim da ngay gis Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi muy wax taarixu gën ak jamono Sëñ Abdullahi borom dër bi ak Cheikh Abdullahi, nee na dafa gis ne jamono ji léegi ñu ngi koy Abdul Aziz lañ koy woowe, te nee na moom xamutoon Abdul Aziz, Abdullahi la xamoon ne moom la ko sëñ bi tuddee. Daane waaye wax nañ dëgg, ndax Abdullahi de mooy Abdul Aziz. Waaye fekk na Cheikh Mouhamadul Amin ñi ci ñi ko tuddee, ñi ko njëkk a tuddee Abdul Aziz ci la bokk, ndax ñaareelu doomam ju góor di sëñ Abdul Aziz Baara nga xam ne ci ñi mag ci sëtu Sëñ Tuubaa yi la bokk, sëñ Abdullahi borom dër bi la ko sëñ Baara tuddee, ba noppi tuddee ko di ko woowee Abdul Aziz. Kon dafay mel ni sëñ Baara moom moo njëkk a tuddee sëñ Abdullahi borom dër bi Abdul Aziz. Ca la ca yéeme sax mooy ba mu koy tuddee doom booba daanaka fekkoon na ay atam demee wutoon noonu, ba amee ay 5 at ak 7 at ca lay yem, comme ni mu defoon sëriñ Abdul Ahad rek, nga xam ne moom daanaka ci ak tuut tànkam la ko sëñ Baara tuddee woon doom. Loolu lépp la ko waral mooy relation bu rafet ak jàpp gi ñu jàppe woon doomi sëriñ Tuubaa yi ay doomi sëriñam, di leen xoole sëriñ Tuubaa. Loolu moo waraloon mu daan doxee noonu. Noonu itam la daan doxalee seex yi, digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall tamit diggante bu ratax la woon boo xam ne cofeel moo ci doxoon. Am na sax doomi Sëñ Baara bu jigéen bu siiw bu ñuy wax Soxna Fall Mbàkke. Soxna Fall Mbàkke am na ñuy wax ne Cheikh Ibrahima Fall la ko Sëñ Baara tuddee, am na ñuy wax loolu. Loola nag cofeel itam lay wane. Ku ci mel ne Maam Cerno Ibrahim itam daanaka moom seenu jaxasoo moom jiggi woon na doyo, rawatina njabootuk Maam Cerno gi, rawatina njabootuk Maam Cerno gi. Ku ci mel ne Sëñ Cheikh Awa Balla nga xam ne tuddee na ko ñaari doom, Sëñ Sidi Muxtaar mi te am na ku ko njëkkoon a tuddee. Tuddee na itam waajuru Maam Cerno Ibrahim doom, Soxna Faati Isa Diop tuddee na ko doom. Ñoom lañ daan wax Soxna Faati Maram Mbay, ñu naan ko Soxna Faati Baara. Man mi di wax nii moom moo jur sama waajur bu góor, Soxna Faati moomu ñu ngi ko tuddee Soxna Faati Isa Diop. Digganteem ak Sëriñ Cheikh Thioro itam nga xam ne rakk la woon sëñ Maam Mor Anta Sali di baayam, noonu la demee woon ba sëñ Baara tuddee na ko doom. Sëñ Baara yor na doomam ba noppi tuddee ko doom, ba tax na gis nga Guy Mbind ni mu bëree ay sëñ Cheikh Thioro. Guy Mbind daanaka kër goo dem rek di nga fa fekk ko fa tudd sëñ Cheikh Thioro. Kon fi ñuy tëjee rek ci gàttal, ndax Cheikh Mamadou Amine dafa daa yaatu. Fi ñuy tëjee ci gàttal rek mooy sabab yi nga xam ne moom moo ko yóbbu Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor, comme ni nga ko xamee, dëkk la boo xam ne sëñ Mamour Anta Sali moom moo ko sosoon. Bi mu fi jógee fa la wuyjee boroomam sax. Bi mu fi jógee sëriñ bi la fi bàyyi, ba sëriñ bi foofu la woote yoonu murit. Waaye sëriñ bi ginnaaw ba dafa jógee nag daal di dem Sanc Daaru Salaam ba ni mu sancee Touba. Waaye sëñ bi bëggutoon dëkk bi gent, ca la jëlee bàyyi taxam Sëriñ Mbàkke Kajoor mu teg ko ca dëkk ba, nga xam ne moom moomu joon yor dëkk ba boobu fa la nelawee ba fa lañ ko denc. Ay njabootam itam nekk fa. Sëñ Amar Fall, ku ñuy wax sëñ Amar Fall wuutu ko yor dëkk ba. Yàlla dogal Cheikh Mouhamadou Lamine dafa teeloon di wër di sëñ bi di nekk ci jaabante yooyu, jaabante yi diggante Mauritanie ak xel yu demee noonu. Boobu Cheikh Mouhamadou Lamine mi ngi woon Sànnoosi ci sëñ Sirilo, waaye Yàlla dogal am ay xew-xew yu tax sëriñ bi jox ko ndigal ngir mu dem Mbàkke Kajoor. Ca la fa jóge, ca la waxee, ca la bindee ne azina li mina Sanusi binte Faal ila madinatin la Mbàkke yuqaal. Nee na sëñ bi digal na ma ma jóge Sanusi dem ci dëkk boo xam ne Mbàkke lañ koy wax. Ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag jóge Sanusi daal di dem Mbàkke Kajoor. Loolu mi jamono 1910 la woon, ndax 1910 jàpp 1911, ndax Cheikh taawam di sëñ Modou Bara mi ngi gënee jamono Sanusi, ci loolu atum 1910 la woon, am ñu ne 1909, te ginnaaw boobu la fa jóge daal di dem Mbàkke Kajoor. Léegi ba mu demee nag, sëñ bi dafa waxoon sëñ Amar Fall, dafa bind ab lettre sëñ Amar Fall ne ko Mouhamadou Lamine Bara mi ngi ñëw, bu ñëwee nag dandu ko te jege ko, dandu ko te jege ko. Léegi ba mu ñëwee, sëñ Amar Fall moom moo jël nekk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara luy tollu juróom-ñetti weer ci biir këru boppam. Ba juróom-ñetti weer yi matee nag, sëñ Bara daal di wax sëñ Amar Fall ne ko dafa bëggoon mu daggal ko ab pàkk mu beru. Sëñ Amar daal koy nangul loolu, daal koy daggal pàkk mu beru fa, ba Yàlla dogal ak njabootam fekk si ko fa, ba dëkk bi mujj ba lépp daanaka ci barkeb Sëñ Tuubaa rek lépp mujj mel na lu wëlbatiku ci loxo moom Cheikh Mouhamadou Amine. Ba foo tuddee Mbàkke Kajoor rek saxee ci moom lay dem. Ay teewut ba tey njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor ga ña nga fa, te itam relation bi ba tey mi ngi rafet. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fonkoon leen lool, te itam seeni mbokk lañ ci lépp, ndax seen soxna Penda Buyo Jóob mi nga xam ne moo jur sëñ Amar Fall ñi nga xam ne moom moo dalaloon Cheikh Mouhamadou Amine, moom moo indi woon soxna Aminata Lo ci kër Serigne Touba. Sëñ Amar moom itam sëñ Bara tuddee na ko doom, sëñ Amar Fall. Sëñ Amar itam bëri na lool biir Guy Mbind. Kon loolu mooy sabab Mbàkke Kajoor. Kon su ko defee dañuy tënk foofu rek di yëkkati suñu kàddu di ñaan suñu borom. Bëggoon nañ mu gën a taw feexe lool, waaye nii la ko Yàlla dogale. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfeex, di santaat bu baax, di jégalu bu baax ci guddal gi ak gàttal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.